Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di yëkkati kàddu yu bàyyikoo ci ndigalul ak Cheikh Sidil Muxtaar al xalifatul aam li tariqatil muridiya, xafidahu llahu taala wa ayyadahu. Kon kàddu yi nga xam ne ndigal la yu bàyyikoo ci moom, ndax alxuraan dafa am lu mu santaane, Sëriñ Tuubaa ñëw boole ko ci li fonde yoon wi. Dafa am fu muy misaale malaayika yi di wax ni laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluun. Loolu itam lañ fas yéenee di doxe, mooy lu mu doon rek ndigalu sëriñ bi lañ ci jiital, dañ ko ci diglu itam waaye duñ ko ci jiitu. Ba ca desaatit mu wax ne wa maa kaana li muminin wala muminatin iza qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amrihim. Saasu lu bàyyi ko ci suñ borom jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam accès muy ndigal lu mu joxe, boobaa ak tànn waratu ci am. Di wax ne nii gënoon wala nii la sëriñ bi waroon def, loolu dafa bokk ci li ñu alxuraan tere. Moo tax Sëriñ Tuubaa ba delloo ci ay mbindam bi muy leeral nen la am murid saadix war a mel, wax ne li ma ci jublukat mooy képp ku ko dégg nga xool sa bopp, natt ko, xool yi nga xam ne moom laa lim, bu fekkee mu ngi ci yow na la wóor ab murid nga, bu fekkente nekkut ci yow nag yaa tuddee sa bopp taalibe, Sëriñ Tuubaa jàppewul taalibe. Bokk na ca sart yi dafa wax ne wa maa huwa salabu li ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari, mooy lépp loo xam ne sab sëriñ santaane na ko rek wóoroo ca amaatu tànn. Adduna nag day dox, ndax nit ñi léeg-léeg dañuy jiital kilifa ba noppi bëgg ko jiitu ci biir wax, te loolu ak taalibe du doxe noonu. Moo tax boo delloo ci sooratu Tawba, suñ borom bokk na ci wa minhum yu bari yooyu muy lim, wa minhum llaziina yuusuuna nabi wa minhum man yalmisuka fi sadaqat wa minhum man ahada Allah, muy loo xam ne ba fi ne boo ko doon topp demee la jamono ji ba fi ne weesoo ko, ndax wa minhum man yalmisuka fi sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yu'tu minha iza hum yasxatun. Loolu ba fi mu ne moo ngi gis nit ko nit ñoo xam ne saa suñu taggee nit mooy daa yëkkati alal jox leen, waaye saa su téyee loxoom ñu xas ko. Loolu bokk na ci alxuraan di bokk na ci leen waxoon tam wa minhum man ahada Allah la in aatana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna mina salihin falamma aataahum min fadlihi baxilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Loolu mooy ñi nga xam ne day mel ne tey rek kii ñëw ci sëriñ bi ñëw mel ne kuy jaayante moom, dama bëgg nga Mbàkke nga ñaanal ma lépp lu ma am de liggéeyal Sëriñ Tuubaa laa koy fas yéene def, te bu suñ borom demee ba dikkal leen lañ doon ñaan, boobaa ñu doxee neneen. Naka noonu itam dafa wax ne wa minhum allaziina yuuzuuna nabi wa yaquluuna huwa uznun. Am na ñoo xam dañuy dem bay wax naa yonent bi de benn nopp lu ko ci jëkk rek la nga wax lay jàpp, waaye yonent suñ borom tontul ko wax ne qul uznu xayr uznu xayrin lakum. Kon loolu itam mooy li ñu war di fàttali ci yoon wi, xam ne yoonu murit dafa am na ko Sëriñ Tuubaa tërale. Cheikh Abdoul Ahad mi saaloon ko, waxoon naa ko fi bu yàgg, dafa wax ne Sëriñ Tuubaa ba mu xamee ne amul kenn amul ñaar, te li mu yor di mbooloo mënu koo jox kii bàyyi kii, dafa dajale njabootam gépp, jël mbooleem lu mu am def ko ci waxande, jël waxande wa tëj, jël caabi teg ci loxol ki mag, daal dajale njaboot gépp ba ñëw, mu xamal leen ne leen lii de seen alali bàyyi ci ne kenn mënti dem ci waxande wa nag te jaaroo ci ki mag, waaye moom itam kenn sëñ te ñëw ci moom soxla ca waxande wa te joxulu ko ndax seen alali bàyyi ci ne. Noonu mooy ni yoon di doxe ba fi ne. Moo tax itam ak Cheikh Sidi Muxtaar lépp loo xam ne war na caa wax rek bu agsee mooy xamal bopp ne war na caa wax. Lii itam ni ko ñëpp déggee rek ni laa ko déggee, waaye bi ma ko déggee itam jotuma sax ndax sëriñ baa nga ca kër Ngana ma ne fii ci Touba, waaye ndax man baaxawuma sax di seetaan télévision wala rajo, lu néew laa koy def. Site internet moom yàlla dogal na awma ko far, awma internet, waaye nag kilifa gu mag woon na ma ci yoon wi, Xamal moo ko wax ma lim ci dégg ak ni ko nit ñi gisee. Ba moo ko waxee itam ma tàmbali di ci xalaat ci bëccëg, far ndigal dab ma lu bàyyi ko ci sëriñ bi, mu wal ma boppam jox ma ndigal, wax ma ak kàddu ne naa ko leeral nit ñi. Loole itam mooy wax yi nga xam ne ñëpp dégg nañ ko, benn journal bind ko, muy journal bi ñuy wax Jeune Afrique, benn ab site bu ca ne moo ko bind, di wax ju ñaaw joo xam ne kenn mënu koo nettali. Waaye nag loolu moo waral daje bi tey. Mu am tuuti luñ ci leeral rek, ndax loolu ku ne xam ne yàgg na ci àdduna, ndax inna llaziina yuhibbuuna an tashia al-faahisha fi llaziina aamanu, am na ñoo xam ne seen yitte jëpp mooy di indi ay rumeur di ko siiwal, te loolu ña ca la ci suñu borom santaane ak lam ca tëkkoo ñëpp wax na ko, ndax wax na ne ñooñu du doon néegi ëllëg seen mbugal fii lay tàmbalee. Kon loolu yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nañu xam ne lépp loo xam ne dégg ngeen ñu wax ko ci Serigne Touba te waruñu ko wax, jooja wax moom fañ koy delloo rek mooy li alxuraan di wax, ndax doomu aadama lu ne wax na ko, wa ja'alul malaa'ikata allaziina hum inda rahmaani inaasan, loolu fa la wax ju ñaaw yam. Dem ba suñ borom mi nga xam ne moo sàkk lépp bind lépp, ñu wax ne malaayika yi ca kaw ay jigéen rek lañ yoo xam ne wax jooju kenn mënu ko nettali. Kon doomu aadama lu ko neex rek sañ na ko wax, ndax suñ borom dafa yàkkamtiwut. Innama numli lahum liyasdaadu isman, ndax comme dafa daalentoon ak Iblis moo tax loolu du ca yàkkamte. Waaye lu baax moom li ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax rek, képp koo gis muy def lu bon mu mel ne lu ko jig, nee na jigu ko de, day wër ay moroom rek, buñ dajee rek moo xam ne lu def lu bon amul solo. Lu baax itam ku koy def mu mel ne dalaa jigut, day wër ay moroom, saa su dajee nga xam ne def lu baax rek am njëriñ. Kon loolu itam mooy la ci ne. Serigne Touba itam dafa nekk jëwriñu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, doon gi mu doon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax lépp loo xam ne wax nañ ko Rasulullahi dis na ko wax. Kon wax yooyu ngeen dégg itam muy jooju ak yee ko jëkk yëpp foofa la ci ñëpp war a nekk, mooy xam ne doon gi mu ko doon te muy moom lépp lu dal Rasulullahi dana ko dal. Moo tax nag ni daaw ñëpp dégg nañ la xewoon ci wax yu ñaaw yi mu doon wax ci Rasulullah. Moo tax Serigne Touba itam bu ñu waxaatee ci moom ay wax diggante màggal bi ba ay wax yu bari yu bokkut yoo xam ne du ci ne mën naa tas am réew yëpp itam ñu ne tekk di diglu ndigal rek, yooyu itam nañ xam ne foofu la dëkk. Waaye itam nañu xam ne lislaam ba mu sosoo ba fii mu ne yéefar yi ak ñi sos ñu ngi koy yàqal di ko xeex, fu ñu jàpp ne rek lislaam am fay am doole, danañ fa créer loo xam ne dana yàq imaasu lislaam, yàq imaasu jullit yi. Waaye teewut yuridu an yutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi ak wa yaaballaahu illaa an yutimma nuurahu. Ñoo xam ne ñooy seen fexe yëpp luñ gën a fexe lislaam day gën a yëkkati ko. Mbirum Serigne Touba itam nañu xam ne Serigne bi ba mu wootee yoon wi ba fii mu ne saa suñ xëyee am na ñoo xam ne seen yitte yëpp mooy lu tas yoon wi, lu yàq image yoon wi, te ña ko doon def ñoo ëpp doole ñu koy def, te ba fii mu ne amul jenn jeexit joo xam ne am na ko ci nit ñi. Saa suñ xëyee seen positif di gën a yokk, mbirum Serigne Touba di gën a màgg, di gën a yëkkati ko. Kon loolu te danaa ci jox jenn firnde joo xam ne ngir xam ne mbirum Serigne Touba kenn mënu ko téye, ndax saa soo xëyee lu ne dalay bàyyi ko fenn. Tey jii ci mujj benn président bu Guinée équatoriale yónni na fi ay ndaw ne dafa bëgg a siyaare si dëkku Touba, muy benn. Président bu Gabon déggal ngeen ko seen bopp, moom wax na ne maay taalibe murid bi njëkk ci Gabon. Kon moom itam mi ngi fi bëgg ñëw. Loolu itam di mbirum Serigne Touba. Leneen la ci dolli ko waat moom am na ay gan yu mag yu fi ñëw fan yii yoo xam ne ay kilifa yu mag a mag lañ ci bitim réew. Ba ndikki am na ku ci ànd koo xam ne jox na ma sax ministre de l'Intérieur bu France ka nga xam ne moo fa nekk jamono yi muy Bernard Kouchner, bu ma juum noonu la tudd. Moom ci boppam mu wax ne dafa bëgg bind ab liifar ci Serigne Touba ak Touba. Kon loolu lépp itam ngeen xam ne mbirum Serigne Touba la koy yëkkati ak da caa noppi, waaye la koy yàq itam duy pexe, du ay wax yu ñaaw. Kon loolu tuuti na ca. Kon ñëpp itam nañ xam ne loola nañ ko delloo fa suñ kilifa yu baaxee daa wax rek. Cheikh Mamadou Fadi Mbacké daa wax ne Touba kenn mënu fa yàq, di fi jéem a yàq ba yàqu fi, waaye kenn mënu fa yàq. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké itam ba nga xamee ne lu mel ni am na, dafa waxoon ci rajo bi ñëpp yi dégg, Mu wax ne dafa am benn journal de bu bind ci man, wax ne wax ci man ay wax, mu ne man sax man de wax ci man amul solo, waaye Sëriñ Tuubaa nag moom wax ci moom yaar yëf rek ko koy waral, mooy koo xam ne ni ko Yàlla def neexu la wala koo xam ne ak xetam da laa xeeñut. Mu ne ñaar yooyu nag day mel ne dara jëru ci dara, kenn mënu cee waxal, ndax ki nga xam ne dafa umpale Sëriñ Tuubaa ba xamul ci moom dara, kooku mënut a waxal. Ki nga xam ne itam ni ko Yàlla def da ko neexut, kooku it daanaka ay waxam amul solo. Mu daan waaye nag Sëriñ Tuubaa bi mu fi bàyyi ko liggéey Rasulullahi, ñu di ko fitnaal di ko tegi natt, ba mu ñibbisee li mu njëkk a wax mooy jéggal naa samay noon. Mu ne koo xam ne jéggal nga say noon nag kenn du la xuloo ak say noon, kon foofu lañ ko delluwaat. Waaye nag waxoon na ne biraasu man baarasani biraasu man yu baarisul muntaximul baarisaman, képp koo xam ne yaa ngi liwaatoo moom suñ borom ngi liwaatoon, te képp kuy liwaatoo suñ borom ci suuf rek nga jëm. Amma mu baarisul ali fa munsafil. Waxaat itam ne darajati taalu wa laysa tanxafit wa man naxa minal wara xaf di xufit. Mu ne sama daraja Yàlla yëkkatiku na, yëkkati na ko te dootu suufe bu mukk. Képp koo xam ne bëgg nga suufel sama daraja, Yàlla dana la suufel. Wax itam ne qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaquuna maaraamu wala baaba. Xole képp koo xam ne sopp Sëriñ Tuubaa waxtu ne ci njàqare ak firfir gi nga dëkk, kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sëriñ Saliou Mbacké itam waxoon na ci lu leer ci ba nga xamee ne yu mel nii amoon na fi, ci wax ne Sëriñ Tuubaa dee su ko xoolal dee su ko xeexal, waaye nag waxoon na itam ne am na ci loo xam ne du ma ko mën nag, ndax boo ñooñu dañ fi ñëw ci moom tuub jéggalu, mooy leen jéggal naa leen de, waaye nag li ma dul man de mooy dimaa ci taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp may leen la di waxoon ba mu naqar leen yëpp, yéen ñëpp na leen neexaat, loolu moom du ma ko mën. Wax itam nag ne taalibe buñ tooñu sëriñam buy fayu du tàggoo, kon moo tax loolu da ciy mat bàyyi xel, ndax nit ñi moom ndegam bu ñu fayu duñ tàggoo. Kon ñi nga xam ne ñoo yëkkati wax ju ñaaw ji ak ñeneen ci seen ginnaaw, nit ñuy bàyyi xel li ñuy wax te xam ne yaakaar nit ak pas-pas kenn du kaf di ci jëm, ndax mbirum Sëriñ Tuubaa nit ñi yëkkati nañ ko, fonk nañ ko. Kon loolu képp koo xam ne yaa ngi yëkkatee sa kàddu di ko jëmale ci Sëriñ Tuubaa wala nga ci wax, ngay wax ci yoon wi lu jaaduwut, loolu moom fës nañ yéene mu jeex, te jël nañ ci ay matuwaay yoo xam ne itam matuwaay yu wóor la yoo xam ne fës nañ yéene mu jeex, ndax yoon nag mbirum Sëriñ Tuubaa la, mbirum Sëriñ bi la, aar na ko ba kenn mënu ci dara. Waaye ñun nag la ñu ca war ci wàllu cër ba ñu ci jox, lépp loo xam ne warat nañ ko ci def danañ ko ci def. Loolu moom ñu ngi koy xamal ñëpp. Mbir mi itam bi nga xamee ne xew na, la ñu ca war def nañ ko. Bañ ko yëgee fa sansa laa yónnee ci ki nga xam ne moo jiite réew mi, ñu wax ma ne dafa tukki, ma wax ndaw ne ko nag ko yëgal fa sansa, ne ko nu mu gën a gaawee, ndax comme wax nañ ne site bi ko génne néew ci biir réew mi, ndax lii mën naa andi musiba mu rëy ci réew wala ci àdduna. Kon luñ mën ci fexe ba bañ dindi ko dañ ko def. Ñoom itam bañ leen ko waxee mutu ñaari waxtu def nañ ci yitte fexe ba loolu génn. Kon ñoom itam ñu leen ci sant bu baax di leen ci gërëm. Li ci desaate mooy yi nga xam ne nit ñaa ngi koy wax fan yii yëpp di ko coow ci biir réew mi. Loolu itam yoonu murid moom la laaj yi laajoon sëñ bi lam ca tontu woon rek lañ ciy waxaat, mooy lépp loo xam ne mooy position l'islam ci mbir mu mën a doon rek foofa la ci yoonu murid nekk. Loo xam ne suñ borom da ko tere tëkkoo ca ba àgg ci wax ne fa ja'alna 'aliyaha saafilaha, nga xam ne dem na bool bari ci suuf. Kon loolu fala musiba ak fitna mën a yam. Loolu itam nañ xam ne ñi ciy wax nañuy bàyyi xel ci li ñuy wax, ndax loo xam ne ku ko mës a dégg saw fit tiit wala doo am jàmm, wala bu dee ci jotaay bi kilifa kenn ñi mu ko fa wax, bu dee ba nit ñi di ko fooyee loolu bu yàggee day woyof ci nit ñi. Kon loolee itam nañ ci bàyyi xel te xam réew mi nekk, xam ne la jig tubaab yi nga xam ne gëmuñ Yàlla, li ñuy wax muru atu te Sëriñ Tuubaa waxoon ne mooy isiye uxtu diini, ñoom amuñ ko. Ñun ñi nga xam ne nag yarewuñu ci noonu te xamewuñu ci loolu, loola nañuy bàyyi xel bu baax ci loolu nga xam ne am na. Ndax bu ma jumut am na mbooloo mu fi ñëw ñoo xam ne ñu ngi ci bitti war nañu agsi, wax nañ loolu lañ yëkkati. Waaye li ci am solo daal mooy mboolem ñi wax, ndax Jumaay Tuubaa ji bu ngeen ko toppee àjjuma ji weesu xutba bi ci lañ ko def, ak ñu bari wax nañ ci biir yoon wi. Loolu itam day mel ne li ñuy wax fardu kifaaya la. Fardu kifaaya mooy loo xam ne bu ko ñenn ñi defee mu wàññi ñi, Mu wàññi bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñi, waaye bu ko ñëpp bàyyi nag bàkkaar matale ñëpp. Kon day mel ne ña ci waxoon rek yóbbaale nañ ñun ñëpp. Waaye ñu ciy bàyyi xel ne ñi nga xam ne dañuy wax ci nitu Yàlla lu baax lu baaxut, nañu xam ne dañuy wax ne aradul awliyaa yi summun qatil aw bi ibaratin uxra. Loolu mooy waliyu Yàlla yi suñ borom seen der yi dafa mel ne da cee def tooke, ba képp koo xam ne yaa ngi wax ci ñoom lu ñaaw, tooke ja na nga xam dugg na ci sa yaram te yàgg-yàgg naa la rey. Kon loolu itam nañ ci bàyyi xel bu baax, xam ne képp ku koy def la lay lore yow lay wàññi, waaye ñoom nañ mel Yàlla melal na leen ba noppi te dara mootu ko dindi. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi, def jàmm ci àdduna si, tey def ñu ñuy taalibe Sëriñ Tuubaa yoo xam ne itam taalibe Sëriñ Tuubaa rek la ñu doon faw. Yàlla ñu Yàlla dimbale itam ba bu ñu wàcc mukk bëgg Sëriñ Tuubaa ni nga xam ne Sëriñ Tuubaa bëgg na ñu mel ne bëgg ay taalibe mel ne Yàlla ñu Sëriñ Tuubaa melal noona tey bañ ko wàcc ba faw. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.